Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, nuyu nañ leen ci gën di nuyoo nu ñu koy faral di defee saa su nekk ci seen xibaaru bés bile. Ñu doore kook ak ca Yoff, ginnaaw nag ba ñu tabbee ki nga xamante ni mooy Seydina Issa Laye Samb mu utu ca bopp maire ba kii du Diouf Sarr. Ki tey ji la nag ñu ngi ko doon installé ci maire bu Yoff. Lu jëm ci mbirum passeport diplomatique te ñu ci doon dut baaraam ñaari député yi di Babacar Biaye ak Mamadou Sall, ginnaaw nag bañ doon jàkkaarloo ak magistrat bi, ñoom nag la ñuy sàkku mooy liberté provisoire. Ci cité mixta la ñuy dem, ginnaaw brigade de recherche bu Faidherbe ba mu tegee loxo benn rek réseau de trafic de drogue bu mag, jot na caa jàpp sax ñett ci ñoom. Kaolack, accident bu metti moo fa am, juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakkan, lim ba ci jëlee ay gaañu gaañu lim ba takku loolu. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jox sax, ab minicar moo daal di mbëkkante rek benn bus bu jóge woon Gossas. Baye Modou Fall alliance Boy Djiné, moom nag ay ak ay complice am ni ki démb ña nga woon ca chambre correctionnelle bu Dakar. Ñoom nag ñu ngi leen di toppee li nga xamante ni mooy association de malfaiteurs. Kii di Baye Modou Fall ñu koy toppee évasion ak lu mu ci mën doon rek, daan nañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Ci Russie foofu nag benn seen racisme lañu fa daal di nemmeeku. Vidéo bi jamono ji ñu toll nii sax mi ngi daal di wër réseaux sociaux yi, ginnaaw ci université d'état de la construction de Moscou. Foofu nag étudiants africains ya fa nekk, particulièrement sax sénégalais ya fa nekk rek, ñoom nag la ñuy sànni ay banaana di leen texte li nga xamante ni rek mooy golo. Ginnaaw Salif Sadio mi chef rebelle bu MFDC nag ba mu tegee loxo ñenn ci soldat yi, ka cay àddu nag di Sadio Mané, moom international sénégalais boobu nag la muy ñaan rek yi di Salif Sadio rek mu daal di bàyyi soldat yooyu nga xamante ni jàpp na leen. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Bamba Dieng moom international sénégalais bi nag, ginnaaw ba mu wonee ab jàmbaarte ci équipe nationale bu Sénégal ci CAN bile, ñu bëri nag daal di koy ràññee. Jamono ji ñu toll nii nag ñëpp rek àddu di wax ci moom. Jamono ji rek ab vidéo bu yees ñu daal di koy fësal di wax ni rek moom ak Virginie dañuy génn. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Nabou Dash ginnaaw ba muy fësal benn vidéo di ca xam la rek moom la di wujjam bi na ñëw baalu ko ak wa ilaa rek dina dee, ndax jàpp na ni jamono ji mu toll nii rek moo teg tànkam ci jëkkëram ak sax ci mbokki jëkkëram, ba tax na rek su bëggee defante ak moom day sonn. Loolu it daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Am internet Sunugal 24, ngeen taaxalu bàkk bi jàll, ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar. Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, nuyu nañ leen ci gën di nuyoo comme nu ñu koy faral di defee saa su nekk ci seen xibaaru bés bile. Ñu doore kook ak foofu ca Yoff, ginnaaw nag kii di seen maire bi di Seydina Issa Laye Samb daal di utoo ca foofu ca maire bu Yoff ki nga xamante ne mooy Diouf Sarr, nekk ci coalition Bokk Yaakaar. Moom nag jamono ji ñu toll nii rek ni ki tey jile doon nañ ko rek installé foofu ca maire bu Yoff. Ci mbirum passeport diplomatique la ñuy dese ni, ginnaaw ba ci doon dut baaraamu tuuma ñaari député yi di Babacar Biaye ak Mamadou Sall, niki démb nag doon nañ jàkkaarloo ñi nga xamante ni rek ñooy magistrat bi. Ñoom nag la ñuy sàkku rek mooy mbirum ñu may leen li nga xamante ni rek mooy liberté provisoire. Waaye nag ñoom ñi la yemuñu ci benn yoon, ndax ba ñu jàkkaarloog enquêteurs yi, ñoom nag weddi nañu lu ñuy tuuma bu ñu teg ci seen ndodd, ba tax na rek ña ngay sàkku ñu daal leen ni may liberté provisoire. Cité mixta la ñuy dem, foofu nag brigade de recherche bu Faidherbe bu moo daal di teg loxo benn réseau de trafic de drogue bu mag ba mu jot ca jàpp ñett ci ñoom. Ñu ngi xamal sax réseau boobu mu ngi nekkoon ci diggante Mixta, Parcelles Assainies ak Médina. Ba tey ci biir xibaar yi, ñoom nag tekk nañ leen loxo ñoom ñett ñooñu lee des, ñi ci des nag dañoo daw. Ba tax ni sax ñu ngi xamal ni rek kii di major Abdou Aziz Kandji moom nag moo leen daal di jàpp rek ba noppi rek daal leen di jébbal procureur. Ab accident bu metti moo am fële ca Kaolack, juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakkan, lim ba ca jëlee ay gaañu gaañu takku loolu. Suñu sukkandikoo ba tey ci biir xibaar yi, fu ab minicar nag moom moo daal di daje rek ab benn bus bu daal di jóge rek Porokhane ca naka noonu.
La ñu mbëkkante, mu nekk accident bu metti, 8 nit ñàkk ci seen bakkan, ñi ci jëlee ay gaañu gaañu lim ba takk lool. Baye Modou Fall alliance Boy Djiné, moom ak ay complice am, ni kiy démb nag ña nga woon ca chambre correctionnelle bu Dakar. Ñoom nag ñu ngi leen di topp association de malfaiteurs. Kii di Baye Modou Fall alias Boy Djiné nag évasion, mu nekk mbir moo xamante ni ki démb rek ña nga woon ca chambre correctionnelle ba. Waaye nag teg nañ loxo ñenn ci ay pénitentiel, ku ci mel ni sax Idrissa Diop, Amath Ngom, Djibril Cissé. Ñoom ñoo ñi lee teg nañ leen loxo, di leen toppee ñoom it li nga xamante ni mooy association de malfaiteurs. Atte bi nag daan nañ koy dàq ba 23 février bi ñu jëm. Ci Russie foofu nag, étudiant sénégalais ya fa nekk la ñuy taxé li nga xamante ni rek mooy golo, ba noppi rek di leen sànni banaan. Ña koy def nag mooy étudiant ya fa nekk di ay tubaab, ñoom nag ñooy traité seen morom étudiant noir ya fa nekk rek golo. Boobu lay mbir nag ma nga xewee ci Université d'état de la construction bu Moscou. Mu nekk mbir moo xamante ni jamono ju ñu toll nii rek jur na polémique bu rëy, ginnaaw nag ba ñu defee ab vidéo, ñoom ñu doon jëf-jëf ju ñaaw jooju rek di fësal vidéo yi, di doom rek ñi nga xamante ni mooy étudiant noir ya nekk ci diwaan boobule di leen sànni li nga xamante ni mooy banaan, ba noppi rek di leen filmer. Jamono ju ñu toll nii nag, askan wa yeew, askanub sénégalais ba yeewoo ca Russie, ña nga mer ba futtu, di ñaan rek nguur gi daal di jug ci loolee, ba noppi rek daa ñu ñaan ñu daal di sanctionné rek ñu doon jëf-jëf ju ñaaw joojule. Ginnaaw Salif Sadio moom njiital rebelle yi di MFDC, ba mu daal di rek jàppee ñenn ci soldat yi, kii di international sénégalais bi di Sadio Mané ma ngi koy ñaan nag, di ko xamal ni rek doomu Casamance bi mu doon rek, mi ngi koy ñaan mu daal di bàyyi ñi nga xamante ni rek mooy soldat yooyu, ba noppi rek di wax ni rek Casamance ak Sénégal benn la. Ba tax na rek ma ngay sàkku jàmm rek daay xew ci Sénégal. Moom nag ma ngay sàkku rek di ko ñaan ngir rek mu daal di bàyyi soldat yooyu le. Bamba Dieng moom international sénégalais bi, ginnaaw nag ba mu daal di wane jàmbaxte bu rëy ci kat bile fii ci Sénégal nag, ñu commencé di ko ràññee, ba tax na jamono ji ñu toll nii sax ñuy fësal ay information di xamle ni rek moom ak actrice bi di Virginie dañuy génn. Waaye mbir moomu nag ñu ngi ñuy xamal ni du dëgg. Ba tax na sax ñu ngay fësal copine Bamba Dieng ñoom nag ci benn vidéo ña ngi koy wane rek mu daal di def ab vidéo bi match bi jeexee, moom ak ay copinam ñu nekk ci oto rek di fêter li nga xamante ni mooy victoire bi. Ay copinam di ko woowee li nga xamante ni rek mooy madame Bamba Dieng. Loolu nag rek di weddi li nga xamante ni ñu ngi koy wax jamono ji ñu toll nii rek ne Bamba Dieng dafay génn ak Virginie. Nabou Dash moom jet setteuse bi, ginnaaw ba muy fësal ay vidéo ci TikTok bi wala sax ci page Instagram am, moom nag la muy sàkku rek mooy wujjëm bi ñëw baalu ko àq, ginnaaw nag ba ñu amee ay problème yu sew. Moom nag la muy xamle ne wujjëm bi na bàyyi jubilé yi muy def, ndax nag moom mi la di Nabou Dash parewul sax pour rek bàyyi jëkkëram ji, ba tax na rek na ko ñëw baalu àq. Waaye yemu ci benn yoon, ndax ma ngay xamle ni rek moom jamono ji moo teg tànk foofu ci Jurbel, te it moo téye jëkkëram, ba tax na rek moom mi la di wujjam bi su bëggee jàmm rek na ñëw rek bootu ci ginnaawam te it baal ko àq. Am internet Sunugal 24, li leen indiloon ci xibaaru bés bi le, di leen wax ngeen woy duñu topp ci seen site d'information bi, ngeen abonné, bés cloche de notification bi ngir ngeen mën a am suñu.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Vidéo en temps réel.